Ginnaaw raay. Te Mbuur raay ba jaaru fa. Nekk suñu maam Senghor moo ñëwoon dig leen ko. Ne leen ba ngeen ma falee ma def fi raay. Ñoom ñu gaawtu tuddee koñ ba ginnaaw raay. Mooy les promesses électorales, comme ni ñu koy waxee, les politiciens, ils nous promettent des ponts même là où il n'y a pas de rivière. Parce que man moo ma jaaxal, ils disent programme. Ban programme? Waxi programme kay weesu nañ ko ca présidentielle ya. Xam nga fii kay lan la ñuy wax, ku mel ni Amadou Ba par exemple, lu ñuy xaar ci moom, am nañu ko gërëm ci plan Sénégal émergent, saluer rôle am. Ne wane na fa xarañteef, wane na fa xam-xam. Mais xam nga plan Sénégal émergent am na reproche bu ñu leen doon def. Mooy dafa mel ni waa biti réew la gën a favoriser. Mooy li ñaan économie extravertie. Ku nekk gis nga chantier yi Macky fii, surtout suñu BTP bi, ñun entreprise yi ñu fi am dañoo gën a nërmeelu. Boo xoolee Turquie jël chantier yi, démb ñu ngi koy wax fii, chinois yi jël chantier yi, du noonu, et cetera, et cetera. Yan politique la ñuy def vraiment ba dimbale entreprise sénégalaise yi ñu mën a accéder ci commande publique bi, maanaam marché yi ñuy joxe? Ñu ngi wax affaire ASER ak lan, APAO Sénégal ak bu Espagne. Problème yooyu di persister ba tey. Ah, ñu mel ni dañuy bund xataal entreprise Sénégal yi, di favoriser ñi nga xam ne ñooy waa bitim réew. Donc foofu la leen di gën a xaar. Bon, je crois que tey mën naa comprendre benn critique tam ñu formuler ko à l'endroit de ñi nga xamante ni ñoo di majorité bi, parce que ñoom boo xoolee bi ñuy wax programme nag, Diomaye président, phrase bi ci njëkk xam nga mooy lan? Pour nga développer Sénégal, nga liggéey réew mi, il faut nga génn ci franc CFA. Moi je crois que ñoom waroon nañu tey xool jëm interpeller Diomaye président, kii coalition Ousmane Sonko bi, ñoom yan réforme la ñuy def pour transformer structurellement structure suñu économie, parce que loolu lañ jaay nit ñi mooy anti système. Maanaam économie bi ni mu doon demee, forme bi mu doon demee baaxul, il faut ñu wut benn forme. Tey xam nga j'aurais compris genre interpellation yooyu, et cetera, et cetera. Bon, artisanat bi wax na ko tey, artisanat bi tam il faut des réformes propres à stopper yenn importation yi. Parce que tey xam nga boo xoolee ay produits yi jógee bitim réew, ma jël ci wàllu cuir bi, xam nga dégg naa Serigne Gueye Diop, ministre de l'industrie, mu annoncé ne ñoom dinañ góorgóorlu ci wàllu cuir bi, mooy li waa Ngaye di defar ay dàll yeeg yooyu noonu. Loolu c'est de bonnes initiatives par exemple, mais bu ñu ko defee loolu quand même, même bu ñu produire fii ñun ay dàll, naka la ñuy def ba li fiy dugg par exemple ñu stoppé ko? Bu ko defee ñu def li ñaan préférence nationale, ñu def li ñaan patriotisme économique. Voilà le genre de débat yoo xam ne auquel on évite tey ñi nga xam ne ñooy dagan baatu askan bi te ñu bàyyi naxa yi. Parce que encore une fois nekkuñu élection présidentielle, yow député ngay wut, da ngay dem taxaw fi ñuy defee loi, surtout ci wàllu justice. Ah, surtout ñi ngi xaar tam ñi nga xamante ne ñoo di nguur ñu wax ñoom conseil supérieur de la magistrature ndax dañ fay génn wala def génnuñ fa, parce que foofu ñoom demuñ cëng, demuñ ngaay, waxuñu dara lu leer. Alors que temps yi pendant longtemps, pendant 10 ans ñu wut nguur, dañ doon wax naan dañuy génn conseil supérieur de la magistrature. Débat yooyu la ñu soxla, mais yii ñuy wax ni véritablement pour man dañuy nax askan bi rek, te naxaate yi dafa war a jeex. Ñi leen di voter nañ xam ne bu baax a baax lii élection législative la, ay député la ñuy fal. Voilà.
Booba moom njiitu Pastef mi jiite kon seeni liste nationale, Ousmane Sonko, mu nga woon ca Petite Côte bi, jaar na Joal, Jifeer, Palmarin laata mu mujjee meeting ca diwaanu Mbour. Foofee tamit Ousmane Sonko ne am na diggé yemu fa def, rawatina ngir gën a bàyyi xel napp gi nga xam ne moom la doomu Sénégal yu bëri di yëngu ci jamono ji. Njiitu Pastef sax jàpp ne ndaw ñi war nañoo mën a des fii ngir imposer changement bi nga xam ne moom la ñëpp soxla ci biir réew mi. Nanga ko Bakayoko ak Madani Marega.
Tête de liste bu Pastef mi ngi woon ci Petite Côte bi ci ñaareelu bisum campagne am. Ousmane Sonko nag ñu teeru ko teeru bu am solo ca Joal, Jifeer, Palmarin ak li ko wër. Ay doomu aadama yu baree bari yoo xam ne ñi ngi ko doon kañ. Ca Mbuur nga xam ne fa la amalee mitinu bis bi, Ousmane Sonko diggée ne dina def kéem kàttanam ba soppi xar kanamu Mbuur ak li ko wër. Ko ne bu ñu amee majorité ci Assemblée nationale, lépp lu ci war daañu ko def. Ousmane Sonko ne Amadou Ba am na ñaari rapport lu mu néew yoo xam ne dañ ko cee épinglé te feek lu yàggul daañu ko publier. Ñu doyloo Ousmane Sonko ba tey, ndéem lu bare bari des na, waaye nag cëslaayu changement bi ñu bëgg ci réew mi tàmbali nañ ko teg ko ci jub, jubal, jubanti. Soxal licence de pêche yi ak Union européenne, licence yooyee ci weer wi la lay jeex. Ousmane Sonko ne bu fekkee ne nar nañoo yeesalaat ay licence de pêche, intérêt Sénégal lañ ciy jiital. Ci kàddu gu mu jagleel ndaw ñi, Ousmane Sonko di leen xamal ne seen avenir fii la ne ci réew mi, laataa mu leen di xamal ne ñu seetaan ndaw yi di jël gaal di mbëkki ji.
Mamadou Fofana, Ousmane Sonko moom tamit mi ngi ci terrain bi, te xëy na moom posture am sax mën nañ ko comprendre parce que moom mooy chef du gouvernement. Am na promesse yoo xam ne peut-être mën na ko wax, mais surtout gis nga mi ngi commencé cokkar bi Amadou Ba, beneen tête de liste nationale bi.
Waaw, man nag Ousmane Sonko ak ñoom Amadou Ba yëpp laa yemale. Je crois le discours tamit, xam nga, ñu basé ko sur des thématiques aussi dafa am solo. Parce que li ñuy waxtaane ci Assemblée nationale moom mooy li Baykat bi di dund, lii artisan bi di dund, lii jaaykat bi di dund, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc débat bu nekk thématique boo xam te ne nii ñoom dañ ciy wax nit ñi fan nañ bëgg ak lan nañ ci xalaat ak nan ban taxawaay nañ ci am ci Assemblée nationale, moo gën ñu personnaliser ay débat. Moo gën également ñu nekk di jeter le discrédit, def ko débat interpersonne, dégg nga, di ko interposer diggante presse beeg yooyu, di xasa ak xaxar. Vraiment ay débat yu mel nii nañu soxla. Ku nekk nga ñëw wax ban taxawaay nga war a mën a am et puis lan ngay digal ak lan nga jàpp ne tey boo ko defee ci Assemblée nationale, au moins dina soppi dundun li nga xam te ne ni moom mooy askan wi. Donc le débat doit être relevé et je crois que ñoom ñëpp conscient nañ ci, xam nañ ni nit ñi il faut nga wax leen lu ñu mën a dégg, parce que Sénégalais yi tamit nelawatuñu, dañoo raw politiciens yi di leen jiite. Donc loolu tamit day am solo, ñoom it ñu jéem a dëppoo ak jamono, toll na li nga xam ne moom mooy peut-être gis-gisu askan wi pour mën leen woo foofu. Donc et ça, je trouve que lu am solo la. Beneen bi moom mooy, bon, wax nga ko, am na ay pic yoo xam ne lancé na ko, mais man jàpp naa ne Amadou Ba, li ko Ousmane Sonko di waxal lépp tamit mu ne ci ne nem mel ni ay nelawu mag tamit du yoon. Saa waay mënuñu jël ay tuuma yu rëy yu mel ni ne da ngaa falsifier ay chiffres, ñu ne déen na waaye ñëw ne la dañ laa épinglé ci ñaari mbir, limal la ñaari mbir yëpp ne dinañ ci génnee ba yëf yi ci boppam pour wan leen ne Amadou Ba dañ ko kii, waaye Amadou Ba tamit ne nemm tamit moom it. Et bu yàggee nit ñi dañuy gëm li nga xam te ne ni moom Oui, bien sûr.
la. Bu yàggee xel ñaaw.
Donc nag moom war na mën a taxaw aussi défendre boppam, wax lan moo ci am. Bu fekkee ne tamit dañ ko épinglé tamit, mu am ci loo xam te ne ni mun na ko indi comme preuve loo xam ne ni day wane ne da koy disculper également, mu mën ci taxaw. Mais munoo boobu ba léegi ñu lay wax tamit saa waay yow nga ne nemm rek mel nii ne comme si de rien n'était. Loolu tamit nekk loo xam te ni lu gën la. Jàpp naa ne moom it war na mën a taxaw pour mën a indi ay leeraane ci surtout affaire 14 94 milliards yi. Ñu ngi koy wax bay avancé ne am na 41 milliards yoo xam ne fay nañ ko CDC, kan ak kan a ko fay. Loolu Amadou Ba war nañ ci mën a édifier. Beneen bi nga xam ne wax nañ dañ ko épinglé également, mais lan moo ci nekk dëgg tamit? Parce que mënuñu di lal ay tuuma ci sa ndodd saa waaye doo def dara. Ndongoloo waykat ba ndeysaan mi ngi ko doon wax, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne weddi tuuma du ragal waaye satar sa dara. Donc nag loolu day am solo. Maintenant nag boo xoolee approche yi, c'est important, proximité bi dafa am solo, nekk en contact avec les populations, parce que ci ngay gën a amee solo, ci le message bi di gën a jàll que ay bain de foule ak ay concert ak li nga xam ne moom mooy rassemblement yi. Au finish pratiquement daanaka du pour du am benn njeexital.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ba léegi dañuy des ak waa responsable coalition Sàmm Sa Kàddu, nga xam ne Bougane Gueye Dany fa la bokk, ci lañ ko investir, ne nañu ko yeewi ca na mu gën a gaawe ndax place am du prison. Buñ sukkandikoo ci maire bu Grand Yoff, nekk tam coordonnateur coalition bi, Madiop Diop, di sàkku sax ci njiitu réew mi mu yeewi Bougane Gueye Dany mi nga xam ne deful dara lu muy doon jéem a wàllu ji askanu Bakel wa nga xam ne dañoo nekkoon ci jafe-jafe. Madiop Diop ci kàddu yu mu dénk Alassane Balde ak El Hadj Diène.
Ñi ngi wax le président Diomaye solennellement, di ko ñaan aussi jox ko wàccuwaayam yëpp ak.